Cheikh Aline Gueye alayhi rahmatullah, ndeysaan dafa mos a am xew-xew ci benn bërëb. Patron bi yónni ko ne ko dama bëgg a dem nga def couvrir, nga couvrir bërëb boobu. Mu ne ko mënumaa dem. Ñu ne ko lan moo tax munoo dem? Mu ne ko mënumaa dem parce que gëwuma la ñuy def, te lu ma gëmul ni la ñuy def baax na, du ma ko siiwal. Mu ne ko non, du da ngay liggéey ci man, maa la sant. Mu ne ko waaw, damay liggéey ci yow, waaye nag du ma def lu Yàlla tere. Mu ne ko lan la Yàlla tere? Mu ne ñii dama gëm ni li ñuy def Yàlla da koo xaraamal, dama gëm ni li ñuy wax du dëgg, ndax sama diine du ko wax, Alquran saxal ko, kon du ma dem di leen tendre micro, du ma ko def. Ñu dàq ko. Bi ko patron dàqee weer, ñaari weer, jékki ba jàgg woolu ko mu ñëw. Mu ñëwee mu ne ko dëgg-dëgg seetlu naa li nga wax, mais dëgg la, yow ku dëggu nga. Am na ñeneen ñoo xamante ne de pourtant bu ñu leen yónnee dañuy dem. Mu ne ko waaw, ñoom la concerné, waaye man lu ma gëmul du ma ca dem. Am na ku ma ko ma sa laaj ne ma yow lan moo tax.
Ci ñi la wax ji concerné. Sëriñ Koso Mbàkke Astulo dafa doonoon xaritu benn Baas Jaañ, di organiser ay ndogu Sarsara. Bi muy organiser ndogu yi Sarsara, mu tombeeg yow mul xamees. Benn Baas wax ko na ko rajo Dunia dana la ko jëlal en direct. Booba rajo Dunia moo fi nekk jamono yi ak Zik FM. Dikk ko Aline Gueye nag, comme yow la tombeet yaay def émission. Aline Gueye moo daa fanaan bis boobu di def émission bu ñu tuddee Noorun ala Darb, muy commencé minuit ba 5h30 ak i invité. Benn Baas wax ko nag comme yaa fi nekk nag, bu minuit 30 jotee jëm une heure, bu la wooyee balancé leen antenne bi dem sa yoon. Mu d'accord, wax ja jeex. Kon benn Baas musta yebal Aline Gueye reportage, ndax Aline Gueye daawu defi reportage. Reportage Abdoulaye Lam moo ko doon def ak ñoom Adiwaat di ñu fa nekkoon. Loola moo xew-xew bi Yàlla dogalee heure bu jot, ñoom ñu woo oustaz Alioune, dugalu leen, ñu sisir benn baas këram, mu taal otoom ñëw këram ci ancien bâtiment ba, dugal émission bi, gars yi continuer def seen ndogu yi Sarsara. Ba ñu Yàlla mayee fanaanam jàmm, ci lendemain ga Alioune Gueye na bàyyi na. Histoire bi nii la demee. Bi Alioune Gueye bàyyee nag, benn nit ci ustaas yi wala ci moment islam kenn kese moo ci dox doxab jéego war ca waroon ca mën a wax, muy ustaas Ibrahima Kane. Ku ko mooy doxoo ca waxoo ca. Waaw, ku ci doxu doxoo ci nag, ku xam ne gédd na àddina bu yàgg, ñaanal ko Yàlla moo war. Nan nga mën a jëlee ay mbir di ko teg ci kawam tey na moo wax nangam topp ko? Alaaji ustaas Alaaji Ibrahima Kane moo ma fekk fële ci ancien bâtiment ba ca école ba, na ma dama bëggoon ku négocier oustaz Alioune Gueye pour mu dellu siyaat def émission, ndax émission bi am na solo pour jaami Yàlla yi. Ma ne ko négociation ne danaa koy defal nit, waaye dafa fekk borom bëgg ko. Mu ne ma xaaral ma dem wax ak moom. Jógee ko fi dem wax ak moom, dellu siyaat na ma d'accord na. Oustaz Ibrahima Kane mi may dégg moo ma wax lii, na ma wax naa ko na ko boo seetee temps de antenne bi nga yore, li nga ci mën a defar ci ay doomu aadama, boo doon def ay conférence mënoo ko def. Bañ d'accord, ma dem négocier ak benn baas, mu delloosi ko, joxaat ko émission bi mu doon def alxames, mu des bi ñuy war a fanaan, mu joxaat ko émission bi. Kon mu des tafsiru alquran bi. Fekk diggante bi Alioune Gueye bi mu fi jógee, Alioune Sall ñëw na fi, mu continuer ci loolu ba Alioune Sall dem Sud FM, mu continuer tafsir. Wax ji nii la dalee, la ko dalee ci lu sori ak lu jege, nii la wax ji tëddee. Leneen amu ci nag li Oustaz Omar Sall wax ne dañ ko yebaloon reportage ci niti bidaa yi, mu bañ. Ba mu dikkee benn baas na ko xaw ma, mu ne ko man du ma dem. Loolu yëpp dara amu ci, parce que même bi Alioune Gueye jël seet fii sax, benn baas toogutul Alioune Gueye. Man maa toog Ibrahima Kane, mu wax ma, ma dem toog ak benn baas, mu ne na del seet, ma wax Ibrahima Kane mu del si. Nii la dem. Waaw, léegi nag ku toog tiim kaamil alquran di tafsir alquran, ñi may wax luñ mel loo xam ne fekki woo ca dara, la min qaribin wala min baid, te fàtte na ne ñi muy waxal borom rajo bi ak ñi fi doon liggéey ñu ngi dund, kenn deegu ci. Bàyyi ndaw mii fi la ko fekk, man mii fi la ko fekk, keneen fi la ko fekk, Ablaye Lam mi ngi dund. Yaa xaytan man daal bëggoon naa ak ñoo mën di tuddee nit bidaa, yow yaa xam nit bidaa, man xaw ma ko, mais xam naa ne xala mari taarix ci histoire islamique, kuréel bu ñu tuddee nit bidaa amu ci, kuréel bu ñu tuddee nitu sunna amu ci, lépp luñ fi sos la taarixiya. Loolu du débat bi, mais dama doon jubbanti luñ mel rek. Fay oustaz.